Ma ñëwaat daanele ci xaqi waajur, baaxe leen dénkaane sëriñ bi. Mais Sëriñ Tuubaa daa mos a wax ne xaqi waajur dafa diis, day yéex a wàcc nit. Daa ne saa yu ngeen julleetee farata nag ba sëlmal, na ngeen jàng Faatiha benn yoon, qul huwallaahu yetti yoon, suratul falaq benn yoon, suratul naas benn yoon, ayatul kursi yi benn yoon moom it. Tëje ko nag julli ci yonent bi. Mu julli koo def baax na, julli koo man rek. Nga ne saa borom lii de jàngal naa ko sama waajur wu jigéen ndax mu ëpp àq. Nga defaat ko weneen yoon, daan ne jàngal naa ko nag sama waajur wu góor. Lii de boo ko saxalee àq waajur dana teg ko ci yow, te daa diis lool nag moom àq waajur bi nee na day yéex a wàcc nit ki. Moom nag boo ko xasee saxal dangay doo ko bàyyi, saa yoo jullee rek nga koy def. Te it moo xam say waajur ñi ngi dund, moo xam dañoo faatu, kon moom loolu mat nay def lool te bariwut. Saa yoo jullee farata rek incha allah